Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askanu ñoo seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaan te dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a seeti suñu ponkeel yi. Njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow jaajëfal na ñi nga xamante ne ñoo nekk Gambia Red Cross Society ci xeex bi nga xamante ne xeex nañ ko mbas mi le mu di COVID-19 bi. Nguuru réew mi yëkkati nañ scholarship yu toll ci 450 daal di ko jox ay ndongo daara pour ñu dem jàng ci université bu réew mi ak daara bi ñu gën a xamee ci lii di USET. Army spokesperson bi muy wax ci làmmeñu soldaar yi fii ci biir réew mi wax na nag ci làmmeñu soldaar yi li nga xamante ne moom moo jot a xew ci réew mi gannaaw bi nga xamante ne Senegalese forces yi dugga si nañ fii ci biir réewu Gambia pour aw foofa ca diwaanu Farafenni, dem foofa ca diwaanu Casamance. Mu ne am na gestu yi nga xamante ne soldaar yi def nañ ko ci ngànnaay yooyu bala ñu leen di bàyyi ñu jàll booda bi. Mbuuru nag yokku na foofule ca diwaanu Basse, ndaxte yokk nañ 50% ci li nga xamante ne moom lañ doon jaayee mbuuru foofa ca diwaanu Basse. Xibaaru bitim réew yi ci biir réewu Morocco. Morocco nag seen nguur gi jàpp nañ juróomi nit yi nga xamante ne ni dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañ doon yëngu ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu terrorisme. Réewu Democratic Republic of Congo nag jamono ji nit ñi commencé nañ di joytu, ndax nee nañ bagages yi ñu ngi yokk bu baax a baax. Li ko waral mooy xeex bi leen nekk ci réewu Ukraine. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar su ko defee ngeen teewlu, ñu yaatalal leen xibaar yi ci faram-fàcce yi. Ngoog njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow mu ne nguuram gi ràññee nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ne ni Gambia Red Cross Society am nañ ko fii ci biir réew mi pour xeex mbas mi li mu di COVID-19 bi. Ndax mu ne sax rawatina gannaaw jamono ji nga xamante ne COVID-19 bi taroon na lool fii ci biir di réew mi. Ci yooyu jamono nag am na jéego yu am solo yi nga xamante ne Gambia Red Cross Society def nañ ko pour dimbale réew mi ñu mën a xeex mbas mi. Mu ne loolu nag waral na nguuram gi dinañ continuer lëkkaloo ak Gambia Red Cross Society pour ñu yëkkati ay ndimbal daal di ko àggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk askan wi. Xibaar boobu dañ say teewlu Daado Thiam.
Président Adama Barrow niki démb nag am na gan yi nga xamante nag seeti neen ko foofa ca State House, ñu nag doon Red Cross Society, ñi yëngatu ci wàllum lii di wérgu yaram yi ak itam nag di jàppale nit ñi ci jafe-jafe yi nga xamante nag dañ ko dee faral di am, waaye itam nag ñi leen di dab ci lii di dëkkuwaay yi. Loolu moo tax nag ci jamono jun toll ni nguur gi ci boppam, rawatina président Adama Barrow, bu mu daal di ganalee ñi foofa ca State House, daal dina wone seen kontaante ci li nga xamante nag mooy sañu taxawaay fii ci biir réew mi ak jàppale bi nga xamante nag ñu ngi koy jàppale nguur gi, ndax fépp foo xam ne rek nguur gi xewla na si lii di Red Cross dañ si dee faral di ci taxawu. Su ko defee li nga xamante nag mooy nit ñi fay teewlu ñu daal di war a mun a am wér-gu-yaram ba ñuy daal di delluwaat ci fi nga xamante nag mooy sañu kër. Mr Silla bokk ci ñu jiite Red Cross wax na ne seen liggéey mooy rek pour daal di war a mun a taxawu bépp doomu aadama ak fépp fi nga ko soxlee. Moom Silla nag daal dina wax ne ngi lii di nguur gi nag dineen daal di war a mun a gën a war a mun a taxawu lépp loo xam ne rek Gambia Red Cross Society soxla neen ko fii ci biir réew mi. Su ko defee rek ñu daal di leen taxawu tamit ak lépp li nga xamante nag soxla neen ko pour daal di gën a mun a saxal seeni liggéey fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Daaru Caam ci xibaar boobu. Nguuru réew mi nag yëkkati nañ lu toll ci 450 scholarship, ñu daal di ko àggee ay ndongo daara pour ñu dem jàng ci université bi nga xamante ne moo nekk fii ci biir lii di réew mi. Lu toll ci 450 scholarship ci bachelor's degree programmes yi am ci université bu réew mi, mu di University of the Gambia ak li daara bi nga xamante ne moom lañ gën a xamee ci University of the Applied Science, Engineering and Technology. Yooyu yëpp ay daara la yi nga xamante ne ni nguuru réew mi am na ay scholarship yi nga xamante ne joxe nañ ko si pour ndongo daara yi mun a dem yokk seen njàng ci biir réew mi. Ñu teewlu si Omar Tunkara.
Nguuri Gambia bi jaarale ko ci jëriñ bi nga xam ne moom lañ dénk jàng mu kawe mi, mooy Ministry of Higher Education, Research, Science and Technology, ñu ngi jàppale nag lu toll ci 450 xale yi nga xam ne ay jàngkat lañu pour nag ñu continuer seeni jàng mile fële ca University of the Gambia ci fànn yu wute, ndax kenn ku nekk si ñoom daanaka ñu bari si ñoom ñu ngi ut bachelor's degree ci programme si nga xam ne nag ñu ngi koy jàng. Ba tax na nguur gi nee nañu scholarships yi nga xam ne nag ñu ngi koy kati mooy njàng mi nga xam ne nag ñu ngi koy fayal xale yi le. Li tax ñu daal di koy def moom mooy pour jàpp xale yi nga xam ne nag jàpp ne ay borom xam-xam lañu, pour téye leen nag ñu nekk ci réew mi ñu des file, waaye tamit ñu yokk seen xam-xam ci fànn yi mel ni wàllu science, wàllu technology, ba ci wàllu engineering ak wàllu li di mathematics. Mu nekk ay fànn yi nga xam ne jàpp ne nguur gi dañ ko itteel bu baax a baax. Bokk na tamit ci pexe yi nga xam ne nag ñu ngi koy lal pour mun a dooleel wàllu technologie bi nag fii ci biir réew mi pour fàtta pax bi nga xam ne nag moom moo si nekk, mooy ne nag ne nañu jàppale neen xale yi la pour ñu dem continuer seen i njàng bi ci University of the Gambia ba si wàllu lii di infrastructure ak wàllu lii di engineering.
Ministry of Higher Education, Research, Science ak Technology nee nañu daal di nañu tabax li nga xam ne nag moom mooy university, béréb boo xam ne nee nañu foofu nag mën nañ fay jànge li ñu ooy applied science, dinañ fa mën a jànge engineering, dinañ fa mën a jànge technology. Mu nekk ay fànn yi nga xam ne dañ ko garanti ne yooyu nag dañ koy dooleel li nga xam ne nag moom mooy xale yi, fayal leen ko pour ñu mën a def continuer seen i njàng yi foofa. Ministère bi nag nee nañu fànn yi le daanaka ëpp doole si yooyu, bu dee 100 la, 65 yi yëpp yooyu nag nguur gi nag ñoom ñoo ko nekk di fay ci wàllu lii di scholarship bi le. Scholarship bi nag nee nañu dafay gën a yokk tamit xam-xamu li nga xam ne nag moom mooy xale yi. Te beneen fànn bi nga xam ne tam bëgg nañ see jublu moom mooy docteur yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci lopitaan yi, ndax nag docteur yi ak public health officers yi mooy nurses yi, nee nañ ñii tamit nag pare nañ pour jàppale leen pour bu ko defee bu njàngee ci université bi bañ pare ñu mën a dem nag jàppale nguur gi nag ci dex yi, parce que nag gis nañ ne ci kaw gi am na lopitaan yi bari yi fa nekk yi nga xam ne tey jii amuñ li nga xam ne nag moom mooy ay docteur. Loolu waral na ba ministre bi nee nañ dina am nangutoo boo xam ne dinañ ko xaatim seen diggante ak xale yi nga xam ne ñu ngi fayal gaay yi ñuy dem jàng ci université bi pour nag bu ëllëgee bu ñu jàngee ba ñu wàcc seen i njàng mi nag ñu fayee ñu daal di koy njëkk a njëriñagum li nga xam ne nag moom mooy réew mi balaa gaay di dem njëriñ ki nga xam ne nag moom mooy keneen. Nee nañ nangutoo boobu nag dafay doon li ñu ooyee agreement boo xam ne dafay dox si diggante students yi ak ministre bi mooy jëriñ bi. Mel nii daal képp ku si jàng ba nga pare te fekk nguur gaa la fayal, boo jàngee ba wàcc rek da nga am pour liggéeyal nguur gi. Bu ko defee nag nguur gi tamit ñu aju ci wàllu di docteur yi, ñoom it mën nañoo jàppale gaay yi ci wàllu lopitaan yi nekk ci réew Gambia. Bu ko defee nag jafe-jafe bi nga xam ne nag moom moo am ci fànn woowa ñu mën koy génneegum, te lii yëpp dafa bokk ci li waral ba tey ji ministre bi jóg pour fayal xale yi ñu dem jàng ji ci University of the Gambia ndax ñu mën a njëriñ seen réew. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara. Soldaaru réew mi nag wax nañ gannaaw bi nga xamante ne ni Sénégal seen soldaar yi dugga si nañ fii ci biir réewu Gambia, jàll boda bi pour jaaree foofa ca diwaanu Farafeñe. Su ko defee nag ñu mun a dugg foofa ca diwaanu Casamance, gannaaw bi nga xamante ne ni Sénégal seen soldaar yi am na xeex bi nga xamante ne tàmbal nañ ko seen diggante ak MFDC rebelles yi nekk foofa ca diwaanu Casamance ci dimanche bi. Loolu nag waral na soldaar réew mi am na ay kaddu yoo xamante ne gaar nañ ko di indi ay leeral di wane ne bagage yooyu bala ñoo jàll booda bi nag am na gestu yi nga xamante def nañ ko si pour seet ba xam ndax bagage yooyu méngoo na ak li nga xamante ne moom la Senegalese forces si am ci seen permit bi pour ñu dugga si fii ci biir réew Gambia. Ñu teewlu si Daado Thiam.
Ci jaxasoo bi nga xamante nag dox na ci diggante ñu yore wàllum bunti kaaraange gi foofa ca booda Sénégal ak Gambia, rawatina fi nga xamante nag mooy Casamance, doon na loo xam ne ñi fa ne daal ci jamono jun toll ni nelawatun ba yandoor. Lu ko war rek mooy jaxasoo bi nga xamante nag mu ngi ub seen bopp bi. Tax na nag nguur gi ci boppam fii ci biir réew mi ñoom ñu ngi def seen i kéemtalaay kàttan, su ko defee rek ñi daal di war a mën a seet naka lañu def pour delloo jàmm bi nga xamante nag war na war a mën a am fii ci biir réew mi, rawatina nag luñ seex ak lii di réewum Sénégal. Ba tax na nag am na ay moto yi nga xamante nag di ay moto gànnaay ci wàllum bunti kaaraange nga xamante nag ñu ngi doon daal di aw fi nga xamante nag mooy yooni Farafeñe bi nag jëmale fi nga xamante nag mooy Casamance. Waaye gannaaw loolu nag ñi nga xamante nag ñoo yore wàllum bunti kaaraange gi fii ci biir réew mi leen fexe daal di leen taxawal, su ko defee ñi daal di seet sart ak loi yi nga xamante nag war nañ ko war a mën a tëddal ci loolu, seet naka la ñu def pour loolu du mu indi ab bëj jafe-jafe bi nga xamante nag dina juddu ci lii di yoon booba ak itamit nag li nga xamante nag la gaay nekk di waajal foofa ca Casamance. Waaye nag nguur gi ci boppam, rawatina président Adama Barrow, ñoom nag wax nañ ne ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan pour fexe daal def li nga xamante nag moo leen war tànk ab nguur pour fexe jàmm bi nga xamante nag war na war a mun a sax foofu mu daal di war a mun a continuer. Army Public Relation Officer bi ci boppam di Malick Sanyang, moom nag wax na ne daal li nga xamante nag mooy Sénégal foog rek ñi daal di war a mun a am li nga xamante nag mooy ay permit, maanaam li nga xamante nag war na doon ab nangutoo bu dox seen diggante ak réewum Gambia, ñi daal di war a mun a dugal yenn yi fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Thiam ci xibaar boobu. Mburu yokku na foofa ca diwaanu Basse, ndaxte mburu bi nag nee nañ 50% lañ si daal di yokku, ndax mburu léegi foofa ca diwaanu Basse mu ngee jar 15 dalasi. Lii nag ñëw na gannaaw bi nga xamante ne jullit yi ñu ngi waajal weer wu sell wile ñu ngeen koo xamee ci sawmu Ramadan. Ci yooyu jamono nag ñu gis ne lakkati mburu yi nee nañ mburu il faut ñu yokk ko, ba looloo waral jamono ji 15 dërëm moom la mburu di jar foofa ca diwaanu Basse. Ñu ànd si ak Omar Tunkara.
Mamadou Seydi Bah mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jiite mbootaay bi nekk fële ca li di Basse, mooy mbootaay bi nga xam ne ñay lakka mburu foofu la ca Basse, nee nañ fan yi boo gisee nag ñu yokku njëgi mburu bi dafa fekk ne njëgi fariñ bi nag foofu la ca région booba, mooy ca tund booba, dafa yokku ci fan yi passé. Dëgg la nag ñu ne mburu bi yokku nañ ko foofu la ca Basse, te loolu lépp li ko waral mooy ne dañoo seetlu ba seetlu gis ne daal fariñ bi yokku nañ ko, teg nañ ci lu mat 500 dalasi, te 500 boo ko xoolee di nga gis ne téeméer bu nekk dafay mel ni 50 nag yokku na si. Ba nag mu ne 3 semaine si gannaaw saako fariñ nag nee nañ ñu ngi ko doon jaayee 1400, ñu yokk ba si 1750. Léegi nag association bi nag nee nañ bu loolu xewee dañoo dem toog ak ñoom nag moom mooy gouverneur bu tund URR, ñu waxtaan ak moom, àggee ko li nga xam ne nag moom mooy seen i njaaxare.
Bañ waxtaanee ak moom, gouverneur bi mu ne leen pour ñu toog xaar ko ba si diiri 2 semaine, bu ko defee nag njëgi farine bi nag dina wàññeeku. Waaye nag sa lañ toog ñuy xaar. Ñoom terewul nag ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi lakka seen mburu, ñu ngi jaay comme ni ñu ko daan jaayee, waaye amul benn butut boo xam ne moom lañ ci teg. Waaye nag li leen betta te dikkee leen ko mooy ne fan yi dañoo jékki-jékki rek gis ne farine bi wàññeekuwul, waaye dafa yokku. Ñu jëlee ko 1750, mooy 1750, yóbbu ko ba si 1800 dalasi. Loolu moo waral ñoom itamit ñu jékki-jékki daal di teg 3 dërëm ci mburu bi nga xam ne nag ñu ngi koy jaay. Ba mu ne nag léegi boo xoolee bitik yi nekk Basse, liñ leen nekk di supply mburu bi mooy 13 dalasis, mooy 13 dalasi. Mu mel ni borom bitik yooyu tamit ñu see teg 2 dërëm. Mu mel ni léegi mburu bi daal si gàttal ñu ngi koy jaayee 15 dalasis pour ña koy jaayaati tamit ñoom it ñu mën a am seen profit. Mu ne nag lii yëpp li ko waral mooy ne saako farine bi yokku na ko ba si 1800 dalasi pour wholesale price bi, te loolu nag dafa andi jafe-jafe ndax wholesale bi boo xoolee tey nag retail bi am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy jëndee 2000 dalasi, mooy 2000 dalasi ci retail price bi. Serif Diallo mi nga xam ne moom dafa bokk ci ñi am seen bitik ca Basse te ñuy jaayee mburu bi, mu ne léegi daal mburu bi ñu ngi koy jaayee 15 dalasi, mooy 15 dalasi. Li ko waral nag mooy ña ko doon lakka ñoom ñooy yokku seen njëgi mburu yi. Ñoom daal mburu bi ñu ngi leen koy andil 13 dalasi lañ leen ko nekk di joxe, waaye nag 8 dalasi bi ñu ko doon jaayee léegi jaayatuñ ko 8 dalasi booba. Loolu nag li ko waral mooy ne gars yi ñiy lakka mburu bi nee nañu nag farine bi dafa yokk, comme nag yokku nañ ko ba pare ñoom tamit ñu yokku si 3 dalasi kaw mburu bi, moo waral ñoom tamit borom bitik yi ñu yokku si 2 dalasi pour ñoom it ñu mun a am profit bi nga xam ne nag moom lañ see mun a am. Omar Bari mi nga xam ne moom it lakkakati mburu la, moom it dafa bokk ci association bi, dëkk fële ca lii di Saare Ngay, mu ne ñoom nag yokkuñ seen mburu bi, waaye nag liñ ko def mooy dañoo wàññi mburu bi nem yem tolluwaay bi, loolu la gaay wàññi. Mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy lakkakati mburu yi nekk ci boor lii di Saare Ngay ak li ko wër, ñoom nag yokkuñ seen njëgi mburu bi, waaye nag tolluwaay bi nag loolu jot nañ koy wàññi. Xam nañ ne nag dëgg la ne njëgi mburu yokku nañ ko ci yenn place. Mburu bi yëg nañ ne am na yenn béréb yi nga xam ne nag yokku nañ ko, waaye ñoom 10 dalasi bi ñu ko daan jaayee ba léegi 10 dalasi boobu lañ ko nekk di jaayee. Ñoom nag tolluwaayu mburu bi moom kese la gaay wàññi. Ginnaaw bu ñu doxantoo dem ba ci office ki nga xam ne nag moom mooy moom kii di gouverneur bi, gannaaw bu ñu waxee ne nag jéem nañuy jokkoo moom pour waxtaan ak moom, jéem foofu nag pour waxtaan ak moom, moom ci boppam gouverneur bi, pour laaj ko njàqare bi nga xam ne nag moom la ko lakkati mburu yi àggee. Biñ fa demee nag li ñu xamal mooy ne gouverneur bi nag mu ngi amoon meeting bu nga xam ne nag moom la am jamono jooju, mënut a jokkoo ak taskati xibaar yi. Omar Tunkara, Star TV News.
Mu ngoog, su ko defee ñu jàll dugga ci xibaar yi bitim réew yi. Foofa ci réewu Democratic Republic of Congo, nee nañ nag ñoom ñu ngi yëg bu baax a baax xeex bi nga xamante ne moo nekk di am ci biir réewu Ukraine, gannaaw bi nga xamante ne Russia daanu nañ ci kaw Ukraine. Loolu nag waral na ci yile jamono nee nañ bagaas yi ñu ngi gën a seer ci biir réewu Democratic Republic of Congo. Lu ko waral nag mooy réewu Democratic Republic of Congo gën cee bari ci bagaas yi nga xamante ne moom la ñuy indi seeni biir réew, rawatina dund bi mu ngi bàyyi ko foofa ca bitim réew. Kon nag gis nañ ne léegi yoon wi dafa métti pour bagaas yi war a bàyyeekoo foofa ca bitim réew ñëw ci réew yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci tundu Afrika. Loolu waral na réewu Democratic Republic of Congo nag seen nit ñi commencé nañ nag di jooytu, di wane ne bagaas yi seer na lool te lii métti na ci ñoom. Nee nañ nag essence ci boppam moom moo seer, ndaxte essence yokku nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye wax nañ ne tamit am na yenn façon yi dund yoo xamante ne boo demee ci marché bi yokku na bu baax, ndaxte nee nañ daal lu mel ni saako sukkur mu ngi doon jar 43 pounds, 43 dollars, léegi yokku na ba toll ci 60 dollars foofu ci réewu Democratic Republic of Congo. Nee nañ tamit yeneen dund yu mel ni diwlin ak dugub ak maalo, loolu yëpp wax nañ ne dafa yokku, ndaxte 50% moom lañ yokku ci li nga xamante ne moom moo nekk bagage yi dund yooyu. Loolu waral na askan wi foofa ci réewu Democratic Republic of Congo ñu ngee jooytu, ndaxte nee nañ ñu ngee oolu seen nguur gi pour ñu dimbal leen bu baax a baax, su ko defee dund bi mun a wàññeeku ci réewu Democratic Republic of Congo, ndax nee nañ nguur gi ñu ngi foofu, ñu ngi gis nit ñi ñu ngi yokk seen bagage yi, waaye waxuñu si dara. Gouverneur bi nga xamante ne rek moom moo nekk foofu la ci biir di Bukavu provinces bi, nee na daal ebal na pour ñu wàññi bagage yi ci marché yi, waaye wax nañ ne benn tey ñu yore lu aju ci wàllub économie bi ci tund boobu nag mënuñoo fexe ba gis ne nit ñi dinañ wàññi seen i bagage yi nga xamante ne moom la ñuy jaay ci marché yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci tund boobu, donte gouverneur bi ci boppam sax jox na ab digal pour ñu wàññi li nga xamante ne moom moo nekk dund bi. Foofa ci réewu Morocco nag seen nguur gi nee nañ arrest nañ juróomi nit yi nga xamante ne ni ñoom dañoo bokk ci islamic militants yi, maanaam ay jihadiste lañ. Ñu ne ñii nag am na gestu yi nga xamante ne nii Morocco seen nguur gi def nañ ko, ñu jaarale ko ci banxaas bi nga xamante ne moom lañ tuppee ci Central Bureau of Judicial Investigation. Ñooñu nag ñoo xam ne yàgg nañoo topp ñii ba mujjanteel bi nag ñu am lu wér ci li nga xamante ne moom moo aju ci wàllu juróomi nit ñi le, ne ñoom nag ñu ngi yëngu ci wàllu terrorisme, ndaxte ñu ngi lëkkaloo ak Yi ñu ngeen leen a xamee ci Islamic State militants yi. Ñu ne am na attaque yi nga xamante ne nii juróom yi ñu ngi ko doon waajal foofa ci réewu Morocco, ndax am na sax ay jumtuwaay yi nga xamante ne fekkee nañ leen ko. Jumtuwaay yu nag bokk na ci bagage yi nga xamante ne moom la ñuy defaree explosive devices yi le, maanaam ay bom yi nga xamante ne moom la terroriste yi di jëfandikoo pour lor nit ñi. Ñu ne tamit am na place yoo xamante ne tànn nañ ko ne foofu la ñuy dem, su ko defee ñu songu place yooyu, fett fa seen bom yi. Bokk na ci place yi nga xamante ne nii màkkaanu soldaar yi la ci biir réewu Morocco, ak place yi nga xamante ne nii ñuy liggéey ci nguur gi ñoom ñoo fa nekkee ci biir di réewu Morocco. Loolu yëpp nee nañ jot nañ ko ci investigation si nga xamante ne nii Central Bureau of Judicial Investigation ci réewu Morocco def nañ ko. Morocco nag nee nañ ñu ngi continuer rek pour fexe ba gis ne dinañ xeex lu aju ci wàllu terrorisme si seeni biir réew. Looloo waral nag ñii topp nañ leen ba gis ne am na li nga xamante ne nii ñu ngi ko doon fexeel lii di réewu Morocco, ndaxte jihadist attaque moom lañ bëggoon a def foofu. Waaye balaa loolu di antu, ci lañ leen arrest ñoom juróomi yépp. Léegi nag ñu ngi ci loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk police yi foofa ci réewu Morocco. Dinañ leen yóbbu ci etu attekaay yi, su ko defee ñu daal di leen attee ci tuuma yi nga xamante ne moom lañ leen tuumal. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV. Ñu am mbégte kontaan ci safoo bi, di leen ñaax pour ngeen konte safoo Star TV. Seydou Camara moo leen doon àggee xibaaru marax yi. Ñu jaajëfal leen rek. Kii di Jaynaba Jaawo moo nekk ci wàllu caméra bi, Basirou Salla moo ñu nekkal ci machine bi. Ñu di leen ñaanal kenn dalub jàmm. Jërë ngeen jëf, wasalaam.